Recette sucrée lay indi ak les beurre Sofia. Ci wàllu tuuri mbalit bi ma ko bëgg a tuuri off, nee na buñ ko tuuree mu sotti ci doom balaa moo xeeñ.
Waaw Bijou, avant ñuy jàll ci li nga xamante ni muy recette bi rek, may féliciter équipe péruvienne bi nga xamante ni seen match yi nga xam ne match yi qualification yi jotoon na ci gagné gum benn, des na yeneen. Xanaa ngeen ñaanal ñu rek. Waaw, ngeen ñaanal ñu rek ak les beurre Sofia.
Pape Cheikh, booy demati congé danga ko yóbbaale, ñun lii mënuñu ko.
Nee naa leen ngeen may ma congé. Xam nga Pape nii la doon def ni secret Pape Cheikh laa jël.
Di def.
Nga doon déliré ndeysaan en direct di def ba ñu may ko congé. Man nag noonu laay def ba ñu may ma congé, ma mën a dem Pérou sax fekk sama belle-mère.
Yow Pérou googu doo fa dem.
Hola abuelita, te quiero. Xam nga waa Pérou dañuy seetaan li nga xamante ni mooy Yeewu Leen, ndax traduction ba mu amee ci internet ba léegi kenn sonn. Donc ñu ci ànd ak les beurre Sofia tey, tarte amandine au poire. Donc xam nga ni nag Bijou, poire génn na, mi ngi ci marché bi, le kilo à 1500. Léeg-léeg nga dem ñu ne la 1700, 1600, nga waxaale ñu jaay la ko 1500. Donc ñu jënd ko ci suba, xolli ko, daal di jël li nga xamante ni mooy citron, daal di ko ciy def. Donc bu ñu ci defee citron bi nag, daf ñuy permettre ñu mën a conserver sunu poire yi ba au moment bu ñu koy togg pour mu bañ a ñuul. Leneen li nga xamante ni mooy ñëw composé recette bi, muy tarte amandine au poire yi nga xamante ni moom lañ leen andil ci lundi bi, moo nekk pâte brisée bi. Donc pâte brisée bi nga xamante ni ci suba dañ koo xóoyal, daal di jël li nga xamante ni mooy farine 250 grammes, daal di jël benn nen, 100 grammes beurre, mais cette fois-ci bocage, parce que dama soxla woon li nga xamante ni mooy beurre doux. Donc moom la ñu mélangé, daal ci sànni tuuti xorom ak lu toll ci ñaari kuddu yu mag ci suukar bu mokk. Donc moom la ñu jël daal di koy seddal nag, parce que pâte brisée soo koy defar ak li nga xamante ni mooy pâte feuilletée, dafa ngay soxla nga dugal ko ci frigo bi. Donc bañ ko génnee nag, moom la ñu dër nii ci plan de travail bi laataa ñu koy def ci li nga xamante ni mooy moule bi. Des fois nag Bijou, nga gis ay moule yoo xamante ni c'est en aluminium, très pratique, nga xamante ni foo dem ci marché yi daf fay am. Donc ñu jaay ko, mën nañ ko utiliser pour def ci recette yi nga xamante ni mooy ay tarte, ay quiche wala yi nga xamante ni mooy ay tourte. Donc soo koy jënd, dañ la koy jaay ay piles yoo xam ni 4 lay def wala 3. Donc nga xam ni soo ko utiliser waa c'est jetable, wala su fekkee utiliser nga gis nga ni sa moule abîmé wu, mën nga ko utiliser pour beneen recette. Donc yooyu day nekk idée yoo xamante ni ñi tayal a raxas comme genre Kia Aidara bi, moule yi daf leen di arrangé. Am na yoo xamante ni day mën a defar gratin, yeneen yoo xamante ni dafay mën a defar ay lasagne yoo xam ne yu carré lay nekk wala yu rectangle. Donc yooyu itam ay astuce la yoo xamante ni dafay baax pour ñu wax ko. Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy sunu pâte, daal di koy foncer ci moule bi pour mu jël forme bi nga xamante ni moom la moule bi am. Xam nga nag tarte soo ko déggee mooy nekk xeetu bagage yu neex-neex yooyu nga xamante ni da ngay jël pâte feuilletée wala pâte brisée wala pâte sablée, jël yeneen xeetu bagage daal di koy def ci biir, nga xamante ni xeetu dessert yooyu rek. Bijou, fii rek lay amee ci li nga xamante ni mooy Yeewu Leen ak les beurre Sofia. Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy moule bi, daal ci foncer li nga xam ne mooy pâte bi. Donc foncer nag soo ko si déggee mooy da ngay jël paroi yi nga xamante ni moom la moule bi am yépp, mu daal di épouser forme pâte bi, nga xamante ni su génnee da ngay am tarte bu rafet boo xamante ni goût bi dafay ñëw ba pare, visibilité bi tam dafay feeñ. Leneen li nga xamante ni am nañ ko ci plan de travail bi, bu ñu paree ci li nga xamante ni mooy pâte bi, mooy amande. Dama ci am ñaari version, benn boo xamante ni pëndëx la, moom moo nekk ni muy nekk amande en poudre, ak beneen boo xam ne dama ko mondé, maanaam dama ko tojat entier bi la ñu tojat ko, nga xam ne dafay andi effet croustillant ci li nga xamante ni mooy pâte bi. Am naa fi nen, mu nga ne la ci plan de travail bi, daal fi am suukar bu mokk ak li nga xamante ni mooy poire. Donc poire yi ñëw nañ ci, wax nañ ci sànq, donc daggat nañ ko juste le temps que ñu terminer li nga xamante ni mooy moule bi, parce que dama koy précuire, maanaam dama koy njëkk togg le temps que may defar crème bi nga xamante ni crème d'amandine bi nga xamante ni moom mooy ñëw nappe moule bi. Mën nañu foncer maanaam pâte bi, daal di koy enfourner. Laataa ñu ko ciy def nag, xam nga su fekkee da ngay bañ moule bi gonflé, soo defee sa pâte ba pare da ngay jël sa fourchette rek daal di koy jamat, nga xamante ni daf lay permettre pâte bi ngay enfourner mu bañ a gonfler ba génn ci li nga xamante ni mooy moule bi. Donc non, defuma ci beurre, parce que en général pâte yi may defar, bu dee pâte brisée dafa am beurre, non seulement du collé ba pare moule yi c'est fait exprès pour ay recettes yoo xamante ni soxlawul ngay beurrer, parce que ça se démoule très très facilement. Donc mën nañu enfourner moule bi juste le temps que ñuy jàll ci explication bi nga xam ne daf koy précuire. Su génnee résultat bi ñuy am dafay gën a baax. Donc ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy poire yi, mooy ñëw ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy poire yi. Ginnaaw bu ñu dindee maanaam li ci biir, daal di koy daggat partie tranche ndaw wala ay tranche yoo xamante ni Yu mag lay nekk, donc c'est au choix. Donc moom tam dañ koy daggat def ko ci li nga xamante ni mooy saladier bi. Troisième étape bi, li ciy dem mooy nekk crème amandine bi. Donc poire bi mën na doy, ma desalal Bijou fii lu nga xamante ni moom lay grignoter après.
Kay yónnee ma ko nii sax kay.
Donc dañuy daggat li ci des.
Yow de bu ko jëlee di ko lekk jàpp ci rek.
Donc daal di koy def ci li nga xamante ni mooy saladier bi. Donc mi ngoog, c'est fait. Ñëw nag ci li nga xamante ni mooy crème bi nga xamante ni li koy composé day nekk suukar, nen jaune bi, blanc bi ak li nga xamante ni tuuti essence vanille lay nekk ak amande en poudre bi. Donc mën nañu ñëw ci li nga xamante ni mooy crème bi. Naaw bi ñu débarrassé benn saladier bi pour récupérer li nga xamante ni mooy blanc wu nen bi. Donc pour plus de visibilité, mën naa jël poire yi daal di koy transverser ci li nga xamante ni mooy saladier bi. Daal di ñëw nag ci li nga xamante ni mooy crème bi. Xam nga ni moment bi nag Beurre Sofia dafay ñëw, mu nekk ay margarine pasteurisée yi nga xamante ni kenn dootu ko sax présenté ci Beurre Sofia. Nag ma ngay pare lu rëy ci màggal bi. Mais ñun fii lañ koy màggalee ci li nga xamante ni mooy plateau bi, parce que beurre margarine yi mu andi, su ngeen di defar recette sucrée wala recette salée, daf ci baax ngeen koy utiliser. Mu nekk ay margarine yoo xam ne c'est enrichi en produits laitiers ba noppi c'est riche en vitamines A et E. Donc ma débarrassé bi. Donc topp naa di wax match Pérou bi ba fàttee defar yi nga xamante ni mooy préliminaire yi.
Xamagoo lu lay daal sax yow.
Ma ne li nga xam naa seen àq may bëgg daal.
Toogal rek.
Donc ñu jëw ci li nga xamante ni mooy jaune yi. Jaune yi laa njëkk a récupérer. Il me faut trois jaunes ak li nga xamante ni mooy trois blancs pour mën a contenir 250 grammes amande yi. Donc ñu ñëw ci blanc bi, séparé ko, daal di ñëw nag ci li nga xamante ni mooy jaune bi. Moom laay njëkk commencé ak li nga xamante ni mooy suukar bi. Laataa may jëw ñëw ci li nga xamante ni mooy suukar bi, ñu def ci li nga xamante ni day nekk, day toll ci 100 grammes. Donc on mélange suukar bi ak jaune bi. Donc xam nga masse bi nga xamante ni moom la ñuy am mooy nekk masse boo xam ne dafa war a doubler de volume. Donc on mélange le tout, daal di jël li nga xamante ni mooy amande en poudre bi. Donc opération bi mën nañ ko def ak fouet électrique yi su fekkee moom ngeen am seen kër. Donc ba masse bi weex, ñu daal di jël nag li nga xamante ni mooy amande bi, incorporé ko ci. Donc amande nag, grande surface bu ñu dem rek, Bijou, bu ñu laajtee ay amande en poudre, moom mooy dem ci macaron. Donc moom la ñuy faral di utiliser pour defar li nga xamante ni mooy macaron, mooy dessert yooyu nga xamante ni ay ngëneel rek.
Ah, Alfi, doo defaraat macaron?
Lay am. Waaw, mën nañ ko def parce que décembre bee ngi ñëw. Xam nga ni yooyu ay recette décembre la. Ba pare sedd bi mi ngi dugg ci, Bijou. Il faut pas ñu fàtte ni tout ce qui est recette soupe, potage ak li nga xamante ni mooy ay lasagne, ay pâte au fromage, xeetu recette yooyu nga xam ne boo ko lekkee, boo tëddee ba guddi da ngay ñaq, yooyu daf ciy baax. Nga xamante ni dañuy jógee carrément ci recette salade yi ñu andi woon, parce que printemps bi ak été bi jeex na. Léegi dañuy ñëw ci idée de recette d'hiver yi nga xamante ni suñ koy utiliser ngëneel rek la ñuy am. Donc Bijou, dañuy monter blanc yi, dugg def ko ci li nga xamante ni muy jaune bi ak amande bi ñu mélangé, laataa ñuy génnee sunu gâteau bi nga sunu tarte bi nga xamante ni moom la ñu enfourné, ranger ci crème bi, daal di ciy def poire yi ndànk-ndànk, parce que il faut nga jël temps ranger ko pour su génnee mu mën a rafet. Ñu daal di ci sànni nag li nga xamante ni mooy noix yi ñu concassé, laataa ñuy dem ci jàll ci li nga xamante ni mooy dégustation en privé bi. Donc dama lay bàyyi nga yeggali juste le temps que may monter blanc bi ba mën a yeggali li nga xamante ni mooy recette.
Ñu déguster.
En privé.
Merci beaucoup, Alfi.